Sendwave, seen application yónnee ak jot xaalis bu jógee bitim réew ñëw fii ci Sénégal te doo fay dara, moo leen di may seen émission Teuss.
Tës Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Asalaamu aleykum.
Eh, doo ma yokkal fi ma.
Tey nag Papa Ahmed fi ne.
Yokkal.
Bii mooy Yacine.
Ak Mantulaay Thioub Ndoye.
Yow mantu bi mooy sa bos.
Waaw, Papa Ahmed, looy réglé nii yow?
Damay yokk mbir yi. Bu nit ñi gën a dégg.
Eh, ñu ngi dégg.
Ah, mantu, yokkalal ba sa mantu. Mantu Yacine Seck.
Mantu Yacine Seck.
Waaw, Papa Ahmed, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama nijaay Mansour.
Le député du peuple.
Alaaji Le député du peuple. Di nuyu Mamadou Fofana alias Mami Samb, maa ngi lay nuyu.
Foofu nag yem na la de.
Daal di nuyu waale sama président gëm sa bopp.
Mansour laa papa Alaaji lay wax.
Dani sama président, maa ngi koy nuyu.
Papa Alaaji lay wax.
Ah, noonu lay def.
Sama papa Guèye Maam Góor man.
Guèye Maam
Guèye Dani maam Góor.
Ko comment on dit encore?
Kor Moomi Dani Guèye. Kor Moomi Dani.
Kon Moumi Dani. Ko Marcel bàyyi na la xel. Tubaarkàlla, macha Allah, Guèye Dani.
Non non, mantu laay ci bu kenn
Je fais que parodier, hein.
Waaye man Bougane moom daa amul kii rek Moomi Dani Guèye yéen
Kon dégg nga wolof nii.
Ade doo bàyyi jàmbur.
Ah déet.
Bàyyi jàmbur waay.
Ah.
Mais nag neexul beneen, mais micro Mamadou Fofana bi kaala de.
Ah, man de dañ maa Mami Samb tey. Mais Chimère, lii waroo ko def.
Micro bi mu mel na ministre de l'intérieur nii.
Mi ngi mel ni ku nekk fële de Nations Unies bi nga tegee ci kii nu mu tudd pupitre yi nga war a
Yow lu tax nga tàng nii booy?
Man kay damaa tàng.
C'est que foofu dafa war a entraîner de.
Camisole nii ba pare.
Te en plus dafa war a commencer entraîner de.
Lu ma de.
Waa alma si bañe boobu bu fekkee des na.
Baax na ci de.
Ban bañe la ci?
Ñi ngi remercier également borom beñe bi.
Dugub bi la wala lan la?
Maa jënd beñe gi de.
C'est que dugub bañe dugub bi man beneen ba moo gënal bu fëriñ bi. Bi ñuy
Farine de yàlla nañ ci yàlla musal.
Ah, bu dugub bu fëriñ.
Farine non, dugub. Waaw.
Non, je veux dire
Bàyyi leen borom gàncax gi mu wax ñi ban moo ci gën.
Ah, Bañ a dugub bi ak bañ a fëriñ.
Hadj Mansour.
Ma def na yëpp benn la rek.
Ah, dugub ji de baax na. Dugub ji baax na de.
Dugub moo baax. Ah, dugub dinañ koy weccu
Farine sax, farine sax céréale la, parce que ci bele la jógee.
Waaw.
Ça dépend ci Fëriñu kii bi la.
Mais dugub nag daa gën nag alaaji.
Ah, bañ am na solo de.
Faaw spécialiste yi wax nag man moo ci gën nag. Seulement dugub boo gisee ñu naan dafa gën mooy teg-teg gi la. C'est-à-dire xam nga ni fii nga ko bayee, fii nga ko transformé, fii nga ko toggee, fii nga ko yekkee. C'est que bee nag am na fu muy jaar ci machine, ay machine ak ay usine, xamoo luñ ci yokk ak yu mel noonu.
Waaw, la am solo.
Moo tax mag ñi gën a pré, waaye céréale moom yëpp a baax.
Yaa ma ci gën a yaa ma ci ëpp xam-xam.
Mboq baax na. Waaw.
Am naa ay maami baykat nag sa xombol, ma leen di nuyu bu baax sa sama mbokk yi nekk sa xombol. Nuyu naa leen bu baax. Di nuyu waa Tëngéej gi yëpp. Fi xalam di sa jaayu. Waa Médine ñu ngi ñuy déglu jamono ji.
Waaw, ban micro moo yëngatu noonu?
Micro Mamadou Fofana bii kay bii kenn xamul lu mu tudd.
Bii la bu Mami Samb.
Waa jokkul kaw, jokkul njaayeen, ñu leen di nuyu. Waa justement sax sunu sëkk yi nekk fee jokkul kaw. Sëgi Tëngéej ji jokkul yi nekk jokkul waa Rufisque Ouest mooy gijjëw la ñu koy woowee ñun. Ñu bëgg nag instant bi dañ nekk ci extension bi, maanaam yokk bi. Ñu ngi tabax sax mais dafa yeggagul, ñu bëgg nag waa Tëngéej ji ñu jàpp ci.
Pikine de fosse commune na fa nar a am moom.
Yéen amagu leen ay cimetière, yéen waa Géejawaay.
Waaw, non, Géejawaay sax dañ ko war
Te daf maa metti. Loolu daf maa
Non, Géejawaay dañoo war a ubbi armeel ya, ndaxte Pikine la fa nar a am fosse commune nañ jëm. Ak corona la muy rey.
Bu ñuy jël di denc néew yi foofu sa Pikine.
Amatuñu fu ñu denc. Benn maire nu mu tuddati sax bu kër Samba Kan nañuy wax. Nee nañ moom foofu xaw ma benn hectare lu ci tolloog 12 hectares yoo xam ne dañ ko doon doye pour def ko extension cimetière bi.
Tey daf fa jël ay hangar la fa def, di fa louer ay camion ñu fay dugg, ñuy fay ay 1 million par ci wetu cimetière yi.
Si wetu cimetière yi.
Gisoo woon mooy suñu suuf, suñu armeel yi nga xam ne ñu ngi ko amaloon fële na la ca Pikine. Ba dem ba ci mairie Pikine Ouest bi nga xam ne Pape Gorgui Ndong moo ko jiite, ñu demoon fa di bloquer li nga xam ne moom mooy conseil municipal bi. Parce que bañ doon délibéré moo doon li nga xam ne moo jëm ci suuf soosu la extension bi nga xam ne war nañ ko def ci armeelu Pikine.
Lu mu ci manti doon daal, boo leen amee ay am armée war ngeen ko am. Boo leen ko amul it war ngeen ko am.
Armeelu Géejawaay daa war a ubbi.
Li ñu clôturer ko bàyyi ko doon amul benn sens.
Wax dëgg yàlla, Aliou Sall war na ci édifier nit ñi ñu commencé di fa suur parce que armeelu Pikine fees na.
Nañ fa denc ay néew. Ah, importé ay néew amul fenn de.
Waaw,
Waaw, loolu nag mën naa ñàkk. Comme yéen ay problème mu armeer ngeen am, yéen waa Guédiawaye, ñun amuñu problème boobu. Ñun yokkum armeer la ñu nekk fu mu nekk nii.
Ñii ñoo ko tey, gis nga ñii ñoo ko tey, ñii ñoo ko tey.
Yokkum armeer.
ñu war a ubbi armeel yi de.
Dafa am yoo xam ni cherché wul
Ko ubbi.
Tey suñu papa jooju Mamadou Baydi Sey waroon
12 heures ak 14 heures.
Foofu moom lañ fa waroon njëkk denc.
nañ ko njëkk a suul Géejawaay, moom lañ fa waroon njëkk a denc.
Xoola, am na yoo xam ni cherché wul 12 heures ak 14 heures. Am na yoo xam ne tayeef la ak ñàkk a bañ a def ak ay xalfa fuufaak yu ma xamul, ay tabax sëg ak ay nangam nangam.
Jaru ko.
Wallaay tabax sëg ak ñàkk tabax sëg yëpp say kër ngi ci sëg.
Moo wóor.
Billaay waay, mooy kër gu mujj gi de.
Moom faaw nga dugg ci sëg.
Doo fay courant, doo fay ndox, doo fay location. Waaw.
Boo ko tey ubbi sëg.
Si néegi gàtt yooyu noonu. Billaay lu am solo la nag.
Néegi tuuti yooyu.
Lu yéeg noonu doo fay courant, doo fay ndox.
Foog ni foog da ngeen di tabax rek, da ngeen di tabax te yéen duñu leen duñ tabax ci seen kaw.
Doy na waa de coowal suuf gi fi réew mi de.
Ñu leen di suula te duñ leen suul.
Caxat caxatee suuf si rek ba fàtte fu nit ñi tëdd ñu denc leen. Di nga dem ba foo tëdd dee sax doo ko am fu mu nekk nii.
Moo demee
Eh toog macha Allah.
Tëdd dee.
yow boo demee ci place yi ñuy sange néew, après sange néew ci jullee bi, après jullee bi ci robi bi, nga xam ne dëgg-dëgg ñu ngi ci mujj jamono daal.
La ilaha.
Démb da nga ko wax sama dama tiit de démb bi nga ko waxee.
Nit ñi fu ñuy sange néew ñee di zikkar, yow nga gis ñu taxaw fee ne yow seen téléphone buy naka moom reetaan xaqataay, c'est-à-dire que nit ñi fàtte nañu ñuy dee.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan dañ mel.
Waaw, bu ñu noppee di dem xabru ba, ñii ñu ngi seen ay téléphone. Am na ñoo xam ne mënuñoo dox 100 mètres, faaw ñu taal oto waaye waaye ngi dem. Bu ñu suulee, am na ñoo xam fee la ñuy taxaw, bu ñu nee 40 lixlaas ak benn minute, 40 xulu ak benn, ku leen mën na koo jàng ci minute, waxul lu am.
Dem nañ.
Aka cee bari.
Am na ñoo xam ne ñu siiw ak génnaat. Yàlla bi ñu tiim xam na ni loo yàkkamte yàkkamte génn sëg ak loo ko ragal ragal maam di nga fa dugg ñu bala fa.
Billaay wallaay. Billaay wallaay. Waaye léegi man micro yi di jaabante ci studio mooy lan?
Dëgg la de.
Te ku nekk yor micro.
Faaw nga dugg ci sëg dañu bala fa. Waaw, baleen nag noonu.
Mais lu am solo nga wax El Hadj. En tout cas nañu bàyyi xel bu baax.
Baleen teg ay diil ci ay
Nit ki war a wéetoog moom kese si bàmmeel.
dee ak ay dee ak ay moor, di ci teg ay diil ak di ci wax lu leerul ak di ci njuuj njaaj ak di ci kalañ kalañ yi.
Jar naa wax de. Nanu ko wax te dee. Nanu ko wax te dee. Surtout jamono ji nga xam ne dee daa xew.
Dee xew na de.
Dee daa xew de.
Mame Mbaye deele naa ñaari mbokk ci
Non, da nga naan xewul de, daa
Tey ji
diggante
takkar naa si.
Wallaay
démb rek ñaari mbokk laa
démb
wallaay
dee.
ñaar ñoo faatu.
wallaay dee musa xewi.
Mus sa xew.
Waaye deegu tegloo gi.
Mais daa takkar naa si kay xew.
Deewu en gros yi.
Moo yow daa musa noonu la musa mel.
Dee en gros gi nga xam
Ah kon dañ ci dul woon bàyyi xel rek xanaa Covid gee
Noonu non yow.
mooti.
ñu tax a bàyyi xel ni dee am na.
Noonu la musa mel.
Waaye alaaji am nañu gëmul ni dee am na de, pour ñoom dañoo immortel de.
Ak ñu non dañuy tey lu de gëm nañ ni dee am na de.
Ak non am na. Alaaji, am ñoo xam ne foog nañ ne ñoom lépp ci àdduna la yam de, duñ leen àtte bisu penc.
Waaw, lépp lépp ragaluñu yàlla de.
Ñoom dañuy dund seen àjjana fii de. Ñoom ñu ngi dund seen àjjana fii ñenn ñi.
Aha, waaw, ragaluñu yàlla de.
Ñenn ñi. Imagine ki def jëf ju ñaaw joojee soxna si di Lobe Njaay.
Waaw,
Kooku gëm na ne kon moom dana dee. Ah, xaw ma kenn la, xaw ma ñaar lañ, xaw ma ñett lañ.
gëm na ko de.
Waaye jigéen joo xam ne ñëpp témoigné jàmbaarteem, daan doole, jaay pièce détachée.
Wallaay ndeysaan,
Ah, nga jël ko boom ko noonu si anam gu ñaaw goo nga foog ne kii def jëf joojee xam na ne ëllëg moom it dana dee.
macha allah. Ñaaw,
Bu dee lan lay layoo ji?
Aywa.
Ah.
xam na ko de, xam na ko de, xam na ko de. Te xam nga maam ki rey noonu sax moom daa rey mu jàll. Mais njibarkat yi nag, xonjomkat yi,
Aywa.
Tey
gas suul, takk yax gi,
Sëriñ si def lu bon. Rayal ma nit nga dem.
aka moo
ah,
Te naan yow
aka moo am ñu ci saay-saay.
suy waaw, yow bëggal rek.
yow bëggal rek, yow bëggal, yow bëggal rek
Yow bëgg.
Waxuñu benn dëgg, waxuñu benn dëgg.
waaw.
Yàlla leen di jaay rek, waxuñu benn dëgg. Loolu mooy maanu teefu yàlla. Waaye yow bëggal rek nga def ba tàyyi. Ah, billahi jibarkat yàgg naa dóor nit moom xëy ñu tàgge ko.
Aka bari dañuy dee di ñoom it.
Du ñëpp la ñuy dóor di,
Duñu yegg de, duñu yegg de, duñu yegg de.
du ñëpp la ñuy dóor.
Ay.
Am na ci ñu saay-saay yoo xam ne dañuy xool ku jigéen ki rek xemmeem ko.
Mu ñëw di ñaan lu ñu def la ñuy def.
Waaw.
Ah kay, aka bari.
Foog ko jëlee accentuer ko si jigéen.
Aka bari.
Góor ñi
Jigéen ñu bari yàqu nañu. Ah, seen ak ndaw dem te lu ko yóbbu du lenn lu dul Njabarkat gi.
Seeti ab sëriñ.
Waaw.
Non, waa ñu moom jigéen moom
Ab jibar sax laay wax, waaw.
Mais ñi fi am jëkkër.
Bien, mam bay bien précisé yi.
Da lay hypnotiser.
Waaw.
Da lay hypnotiser.
Waaw.
Mais ñaata
Yàq la.
Jox la benn affaire ni la sangul.
sëy sax Topp leen.
Nga sangu, dugg ci ruq bi Simeekul nga sangu. Fa ngay sangu ngay nelaw.
Jigéen boo ko ne làqatul ni ci ginnaaw nga simmeeku sangu.
Mais ñoom lan lañ ci jublu? Ah, sikk ak yow lenn li wala am lu ñu extraire ci yow?
Xanaa bëgg doxaan yi te amuñu jot du génn doxaan yi.
Non. Xemmeem leneen lu ca rax waay.
Dara raxu ci ak caay-caay.
Caay caay rek la. Pat.
Bànneex leen ci yóbbu de.
Jigéen ñi tamit kenn demul ñu
Mystique a ngi ci de.
Li El Hadj di wax baane.
Kese.
Baane gi leen ci yóbbu de.
Kese.
Waaye kenn du xale lu jigéen.
Waaw, kenn du xale jigéen. Ñoo ñeme sëriñ.
Dañoo bëgg sëriñ.
Ak ñoo ñeme.
Ku ci moytuwul dem ci sëriñ.
Bëgg sëriñ.
Ay waay.
Ay naan jubale fexeel sama waa ji bëgg ma.
Bëgg.
Man xam naa ci benn cas boo xam ne benn ndaw moom da doon génn ak benn waay ju am jabar.
Ndeysaan, ñaareel la bëggoon doon.
Léegi dafa bëggoon waaja taxu ko. Daa dem ca sëriñ, ca njabarkat, ne ko reyal ma ndaw si, mais wax lu am la de. Na dof mbaa mu dee, mais na génn man ma dugg.
Dégg naa baax na ngay wax.
Da ko def ba pare dem nettali ko waat keneen. Ko def naa lii.
Looloo am ci réew mi.
Kooku ne ko loo si jublu? Mu ne ko dara, parce que dama bëgg a waaj.
Waaye léegi na ñëw dugg.
Mais ndaw sa dee na.
Waajaa dee.
Jëkkër ja moo dee. Waaw, day mooy dee.
Moom mu jeex.
Waaye tamit góor ñi tamit sonn nañu de.
Waaye déet déet, waajaa nooy bopp.
Ah, du ñëpp la ñuy.
Ñoom la ñuy takk xala. Ñoom la ñuy rey, ñoom la ñuy dofloo parfois tamit. Jigéen ñi, ah, góor ñi sonn nañu de.
Mais nag
Waaye dama ne waa ji moo nooy bopp, affaire dal ci kawam.
Góor nag daa jafe léegi tamit.
Boo bëggee takk ñaari ñaar, boo bëggee takk ñaareel sax.
Góor daa jafe.
Boo bëggee takk ñaareel sax.
Góor daa jafe.
Da ngay tiit.
Lan mooy góor daa jafe?
Góor daa jafe kay.
Bàyyi li ngay wax.
Non, mais jigéen ñi ñooñu ëpp fop.
Mu ne.
Sondage bi wane na ko.
Waaw. Ba ci sëgu Touba yële lañ ca wone ci 12 000 et quelques.
Yacine fippu de. Góor ñaa dee.
Doomu aadama ñi ci 11 000 ya góor ñi la.
Góor ñaa dee.
Amatuñ, góor ñi ñooy dee. Parce que stress moo leen di njëkk a rey.
Dama ne demal Demal fa ñuy fayoo ku jee retraite bi.
Boo dem da nga naan ana.
Ay maire yu kollu rek nga fay gis.
Ana paa bi, ñu ne la paa bi naay na yàgg.
Ndeysaan, paa bi daa wàññeeku ndeysaan.
Daa wàññi.
Eh, IPRES fa ñuy dem fayu jee. Boo demee ay kol rek nga fay gis, doo fa gis kaala.
Mais nag foofu na. Sabab bi dëgg-dëgg du loolu de. Sabab bi du loolu de.
Kon lan
Dëgg sabab bi dëgg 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 dëgg. Mooy bàyyi ba am 40 ans.
Li takk gone.
Takk ko am 19 ans.
Ay wax baax na, dama ko ñemewul woon wax.
Yàlla daa maandu.
Mais nag alaaj nag yàpp gone
Li nga ko magee nag nangu ko ko jëkk a dee rek. Gay
yàpp gone daal mooy daas ba ñu mag.
Waaw.
40 ans nga takk 19 ans garaawul, mais 60 ans takk 19 ans moo garaaw.
Kon bu mag deewee bu mu ko tuumaal yàpp.
Na fekk say bëñ dëgër. Na fekk say bëñ dëgër.
Comme yàpp mbote. Comme yàpp.
Yàpp non, 40 ans mën na ànd ak 19 ans.
Mooy daas ba ñu mag maam.
Nooy posé ay bëñ.
Moom daw ci loolu.
Baba na nooy posé ay bëñ di yëy yàpp.
Yéey yàpp. Moo tax boo deewee.
Te war a naani ruy. War a naani sewel ak yéey yàpp.
Sa guddi gi defaral la jinjeer.
Waaw.
Sa guddi gi la jinjeer.
Xamul lu ci jàmb.
Cola.
Jinjeer boo xam ne xamul luñ ciy jàmb.
Mooy posé gi.
Foo toll di yëy petit cola.
Waaw.
Mais ñuy mokk kii nag.
Naan dafa Bi naan dafa xam nga fanaanee siicu da ngay dee.
Poobar gi rek.
Mooy posé gi, mooy posé gi. Yow pour nga yëy il faut ñu renfort la. Ah.
Mais poobar ak na mu Poobar na mu safee yow.
Naan poobar. Jinjeer. Lu nekk.
Foo nga fekk
Jabar Jabar da nga koy teel a takk.
Jabet yi. Jabet ji, jabet ji, jabet ji def lu mu mën.
Jabet ji ñëw fee.
Jabet ji di def lu
Ah, AVC ji ñëw fee. Ndax li ñuy parce que jigéen ñi. Tawat yooyu.
Yéen kay lii rek di yóbbu laaxira.
Tawat yooyu Tawat Yacine, tawat yooyu li koy gën a sabab mooy. Ga yéen bu ngeen wàccee, yéen li ngeen di tiim na nekk soos rek. Ak i dog. Xamoo leen lu ñu ko toggee. Ah, bu ñu yow bu ñëw sax ba bala ma jooyee jàpp nag maam. Nga naan yàpp bu ñëw nu ngeen koy woowee woo ñu xaw a dem bay ñor te ñëw.
Saña.
Xëlu.
Non, saña.
Waaw, saña, waaw, saña.
Yow ana Sénégal naan da ngay lekk yàpp dem bay ñor te ñorul.
Moo ma jaaxal Seigneur.
Ate vampire.
Eh gars yi dañuy takk jabar su tubaab. Papa dañ ko siñ. Sëñ.
Mo papa goo ci dégg. Fa nga jëm musiba.
Da ngay dee.
Da ngay dee. Sëg ya dañ la jëm.
Waay waay, yow yéen kay lii leen yóbbu sa. Wàññi leen yàpp ak Coca Cola gi.
Coca Cola gi.
Wàññi leen loolu.
Wallaay di nga gis mag mu tiim ndawal di xool di jooy. Ndax mënoo ci dara.
Ak jinjeer.
Ak jinjeer.
Jabet jaa ngi.
Di jooy ndax mënoo ci dara. Non, réew mi bu nekk ngi fi.
Maytu.
Yàlla ñu ngi tim xam na loolu.
Mag ñi bu njëkk dañ daan lekk seen cere tëdd.
Wallaay.
Lekk seen i caxat.
Siim.
Seen i mbuum.
Waaw.
Cere mbuum.
Wuy ma, dañu daan am doom joo xam sët la noonu. Dañu daan dem ba am 90 at. Di am doom.
Wallaay di am ki.
Waaye léegi waxambaane yi 30 ans.
Moo ne pourtant am na ñu am hygiène de vie boobu de, am na ñoo xamante ni laaluñu daray excitant, xalaatuñu ko.
Eh.
Bu soobee Yàlla fii ba 90 ans.
Xale bi rek Commencé kii.
Yacine. Yacine.
Ah.
Gis nga buñ ko tuwaal excitant
Mais mam nijaay, yow lii moom sa lii sa reportage la yow.
Mag ñi. Non, ma café ah gaawul mag ñi.
Non, kii la.
Ci yëf yi lay wax.
Mag ñi.
Waaw.
Mag ñi.
Waaw. Yokkum kàntan.
Dañuy naan café. Mag ñi dañ doon naan café ba am 90 at. Mag ñi dañ doon naan café. Am na naan ataaya. Mag ñi moo ko ci musaan gis. Waaw, ma ngay wax ka sama café gi may naan.
Déedéet. El Hadj dafa xool Yacine waxul loolu de.
Yacine loolu la wax maam.
Non, doolu ba man xam. Doo xam nga man naa jaar ci digg bi, xam nga man jaar ci digg bi dara safu ma si.
Mam nijaay, lii moom.
Non, c'est que El Hadj xam na gàncax yi baax yi.
Waaw, xam gàncax.
El Hadj xam na gàncax yi baax yi. Xam na reen yi baax yi. Xam na xob yi baax yi.
Dina lekk caxat.
Caxat mooy lan?
Jaxat.
Caxat.
Caxat mooy lan?
Mbuumum caxat.
Waaw de.
Yow xam nga caxat, xamoo caxat Yacine kon?
Xaw ma caxat de.
Caxat.
Mag ñi ay jamono koo ci musaan gis sax. Am na pot bu ab musaan am buy togg ataaya ni copp ni ci pëyi.
Def sa caxat ga.
Ni ci coppet ni ci pëyi.
Ci ataaya ga.
Mu toggaale ko. Moo tax dara daaw leen dal.
Moo tax Njur gi dëgër.
waaye yow maam. Maam sànq ni loo wax da nga ni alma ci beñe bi ma lekk.
Waaw, alma ci beñe bi ma ñam ci waaw.
Da ngaa jël, dañoo jël dugub xiiw ko. Def ci dugub togg ko léegi nga lekk ko léegi.
Waaw, naturel la.
Maam am na beñe yoo xam boo duggee ci grande surface yi. Da ngaa fekk ñu emballé ko ci paquet.
Kase.
Xamoo kañ la nekk ci paquet ba.
Loolu am.
Beignet industriel yi.
Beignet industriel. Yàpp industriel. Jën industriel. Ataaya industriel. Yow li ngay lekk lépp da ngay toog 12 mois yoo xam li ngay lekk lépp machine na koy defar. Ci paquet lañ koy dajee te xamoo ñaata temps la def ci paquet. Ak nga da ngay wér.
Cey.
Caaxaan waay.
Doy na waar.
Yow tey amoo ay sponsor yu
Ah kay, tey maa xam nga wax ji dafa am solo, waxtaan bi dafa am solo, am na mag ñu ñuy déglu. Ndax ndaw yi ñuy déglu ji jël note.
Yaa ngi nii reetaan ba sa bët yi jooy.
Ndaw yaa ngi jël note.
Li ñuy wax yow loo ci xam ba reetaan ci ba sa bët yi
moo ma jaaxal.
Ñeme toog ak ay mag rek. Saa ko teg mag yi rek.
Sama rakk ji sa xaar yàlla mu ngi may tituwaaye moom di ma si joxoñ baaraam. Mari Nguuda.
Mag ñi dañ daan boole ay pëndax de. Moussa seen ji nee na.
Nee na.
Nee na.
Waxul jàmm de.
Waxul jàmm muus.
Zo daa yónni, daa bind message doy muy woote.
Mu ne lan?
Nee na.
Noo ko da nga ko war a jël mu wax.
Nee na sunguf si. Am na sunguf soo xam ne.
Sunguf san la.
Caxat.
Moussa waxal wax ñu sunguf si. Waaw, Youssouf Fall bu géej waaye tam nee na caxat lu baax la. Man na dinaa xool.
Non, nañu uti caxat. Alaaj, lan mooy caxat?
C'est que bu ñëwee dinañ uti ji caxat, dañuy foog ne dañuy uti ji renfort, ñun dara daluñu.
Moussa seen
Dañuy dimbale rek.
Ñun nag dara daluñu.
Non, dara dal.
Waaw, ñun moom.
Joxe conseil.
Ñoo ngeex suñu doolee bopp.
Ñëpp am nañ suñuy bant tubaarkàlla macha Allah.
Ah Déet, daa teel ci yéen nag.
Waaw, moo tax jëluñu ay caxat.
Ah Caxat daa teel ci ñun de.
Déedéet. Yéen a yàq nag, yéen a nax seen bopp.
Ah.
Waay Moussa. Maam Mbaye nee na naa la woo. Yacine nee daa bëgg a dégg li nga doon wax nga ni.
Loo wax Moussa?
Lan mëqal te ni muut.
Luy maqalte ne muut?
Ah.
Cey. Ah, ñoom dañoo am ay composition yu grave, ñoom ñi di entraîner.
Nee na dafa am benn sunguf mbëqal te ni muut.
Noonu la tudd.
Nee boo xam ne lundi ba vendredi.
Yaa nga ca.
Aywa.
Lundi ba vendredi.
Yow loolu mbaa doo loof nag après.
Ah, am na ñu koy def 7 jours sur 7.
Nit mënul loolu. Ma ne.
Yow.
Ah, yow nag, yow Yacine xale nga nag. Ah, sa jarbaat xale la de.
Non, Yaas nag.
Eh, Yaas nekk te xale la de.
Mas. Na la yàlla yërëm.
Dafa mën loolu.
Ah,
yow wuy ma, yow yal na la yàlla yërëm.
Mbégte mi.
Chimère Diop, nit mën na loolu.
Yow yal na la yàlla yërëm.
Nit mën na loolu.
7 jours sur 7.
7 jours sur 7 nit mën na ko. 7 jours sur 7.
30 sur 30.
Mëq kii bi nu koy waxee mëq loolu.
Mëqate ne muut.
Mëqate ni muut bi.
Waaw waaw.
Waaw.
Wax bu baax.
Subhanallah. Ah waa, baax na.
Te yàlla ku nekk ak sa problème waa baax na.
Ndox maa nga ne baax yaa nga ne de.
Waaye dama ne dee benn yoon la.
Mais yéen ni ngeen wax ànduma ci de maam.
Ah.
Ay soxlawuñu ay caxat ak yooyu, non.
Ah, ñun ay xale lañ tamit de.
Déedéet. Prévention la. C'est-à-dire caxat du question loolu de.
Merci beaucoup, faut bien préciser aussi.
Daf lay faj ci yenn tawat, yenn laati gaaf, yenn yoo xam du nekk bu mag ñi di jékki-jékki jël benn xobu nangam béer wala xasu béer, mag ñi bu ñu ko daan xoojal seeni doom yu jigéen, parce que dañ doon prévenir pour du am cancer de sein.
Aywa aywa.
Bu mag ñi daan jël ay xobu lëng di ko baxalal seeni doom parce que dañu bëgg xel bu neex te du gaaw a fàtte. Xobu alom. Bu mag ñi daan jël ay caxat di ko boole ci seeni affaire parce que day tax yenn yu bëri du leen ay
Yenn jàngoro yu sew yi.
Gaaw a daanu.
Ah ndeysaan, du la dal.
Waaw.
Éjaculation précoce.
Waaw.
Noonu la ñu ko tuddee.
Bari na sëy yu mu tas.
Bippe.
Waaw.
Bippe.
Bippe bari na sëy yu mu tas. Yal nañu ci yàlla musal.
Yal nañu ci yàlla musal. Ay toujours du bois.
Mais jigéen ñi sax dañ koy wax.
Mag ñi dañ ko daan waajale.
Seen waxtaan yëpp lool.
Dañ ko daan waajale ci.
Sama waa ji léeg-léeg la.
Day bippe.
Mag moo musaan gis ci wetu piliyaanam. Am na guttam bu muy naan.
Di guux waale.
Waaw.
Moom lay
Wala yenn saa yi ñu jël benn reenu senjeñ, benn reenu kadd, benn reenu sàndanduur, ah benn reenu dànq. Waaw.
Am ñu jël not.
Yooyu noonu dafa baax, senjeñ, kadd, sàndanduur ak dànq. Ah nga def ko sa Njaq.
Sa ndox rek, sa ndox.
Yenn saa yi nga naan ci. Yenn saa yi si dem gii ngay xem nii si Si dem gii ngay xem nii, jigéen gu la li jigéen yi li nekk seen tawat tey ci jamono.
Def ko sa mburaake rek.
Muy waw.
Waaw, baaxul nag.
Nga xam tawat la tey ci jamono. Nga xam ñu ci lekk xa, mais jigéen buy lekk si dem loolu du ko dal.
Du waw.
Déedéet. Déedéet, du ko dal. Waaw.
Jël leen nag.
Mag ñi bu ñu mësa am xale boo xam dafa xiiboon gaaw bu dawee tuut naan dañ daan wut xasum si dem. Boole ko xob yi di ko toggal. Après day jékki-jékki di am fond. Di ubbeeku.
Di am endurance.
Endurance.
Sa dem.
Waaye yéen mag ñi yooyu daa baax.
Wallaay.
Waaye topp seen paquet yi ak seen kees Naan Yacine di waxee automédication.
Am na lu ne. Dañ ko jëfandikoo.
Aywa ah man da déet.
Déggal màgg baax naan ma.
Automédication.
Màgg baax lu ma.
Précoce.
Nee na
Maa la ko wax.
Nan la tudd?
Prix dip.
Noo ko wax.
Lan laa wax?
Aliou Diop, Aliou Diop, yow xam nga ne xale bu ndaw nga naan da ngay lekk caxat.
Yor yow.
Aliou Diop bu Guédiawaye info. Aliou Diop bu Guédiawaye info mu naan moom amagul sa fanweeri at naan damay lekk mbuum caxat ak Saalum xaw ma lan.
Non, dafa non, wax na dëgg.
Amagul fanweeri at, amagul jabar.
Jax baax na maam caxat.
Amul gel bu dëgër.
Non, c'est que autant prévenir parce que tamit yi ñuy lekk actuellement.
Dañoo bëri ay saf-safal.
xamuñu Exactement comme ni que Hadj Mansour
Ay jigéen dañoo bëgg jonge nag yéen.
Voilà.
Lu nekk ngeen di utiliser da ngeen bëgg jonge.
Bëri nañu ay produits ya nga xamante ni.
Lu nekk ngeen di jox góor ñi.
Waaye jonge làmmañ moom baaxul.
Baadu.
Jonge làmmañ. Waxambaane way yeexoon a takk jabar.
Naan leen.
Sama waay takk jabar ji, sama waay en distance. Kii nekk fële, kii nekk fële, bu ñu koy daal di jokkoo.
Ndeysaan.
Chéri, kañ ngi kii mun ko yow dalal. Parce que wóor na wóor yàlla ni yow xajuma sa kaw. Waaw, yow xoolal danaa la yóbbu laa bi si na.
Dem sa lamba ja di bàkku.
Waaye yow dalal rek. Li yaa yow tamit nag ah suñu lune de miel fu ñu koy defee. Li ma ci mettre rek mooy ambulance moo lay jël si. Xoolal billaahi yow ndi yaay ni waa ji xoolal bandi jonge làmmañ waa ji tëb fa dal fa mbëkkante fa nangam nangam. Sama waay non seulement yàlla da koo nattoo. Waaw, ab big mais it nag vitesse wa itam du sori.
Ndeysaan, cëkk ba këmm.
Waaw, bii nag daa këfin, bii nag daa kii ba noppi kii.
Ndeysaan, ay waay.
Wallaahi.
Kii boole itam métti na de. Tunguñ.
Tunguñ gaaw a kii. Léegi nag xëy xëy ba set nag fekk jabar jañu ko may du jànq. Sëy na ba tas ba am ñaari doom ba tas.
Dem na dikk. Xam na ale, xam na retour.
Jeeg bu ndaw. Man boppam. Doo minute yi rànke tubaarkàlla namul dara ci jamono.
Ah kon lii histoire vraie la.
Dëggantaan.
La kay.
Ah aywa.
Yow lépp daa wóor, da ngay wax histoire dëggantaan loo gis. Lépp wóorul ci jamono ji.
Après nag.
Waaye.
Ci boobu ko
ba ñu xëyee ay yolees yolees yi. Boy, dose lay naan balaa mun ko doo fi naane dose de. Yow da ngaa dose bay naan dose.
Joxe woo dose di naan dose.
Yow dose oo soosoo di naan dose.
Te pour moom nag rey na gaynde gi.
Ay yow.
Non, xam na.
Ah, xam na ne reyul.
Gaynde gi.
Ndeysaan, googu gàcce.
Dana dox ci maaye lu ndaw si noonu di ko jéem a kii.
Quel gàcce.
Waaye yow.
Ay yow.
Quel gàcce.
Sëy yu bëri tas nañ.
Na dem jasab.
Way.
Na dem jasab.
Te dañ koy nëbb.
Dëgg yàlla. Xale yi, na ma yàlla baal, na ma yàlla baal, na ma yàlla baal, ñu ci bëri ñu ngi seeti leneen te nekk ci biir sëy ndax genre yu ni mel.
L'islam nag dafa tas sëy ba.
Seen jëkkër satisfaire leen ca lal ba.
Eh, boo amul satisfaction, l'islam dafa tas sëy ba. Parce que charte sëy yi yii la: al wanakasa, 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 muy al watu, nafaxa, kiswa, sukna. Al watu mooy te l'islam foofu la dikk de. L'islam mooy nga mënal sa jabar ci kaw lal ba, al watu, di ko satisfaire bu baax a baax. Waaw. L'islam nit ñi, même boo nekkee ak moom, boo demee ba sa aaju faju, boo daanoo, yow continuer nekk ak moom ba aajum faju.
Ak ñoo bëri ñu.
Ndax nga bañ koo sanctionné, ndax nga bañ koo teg coono bu mu mënul. Yooyu ay jàngale yu teggi na la yoo xamante ni bii gars yi dañ ci war di bàyyi xel.
Góor yi war ngeen kaa jàng nag.
Waaw,
yéen a ngi lor seen jabar yéen a ngi lor seen
yi di bàyyi xel. Bi ci des mooy bi ci des mooy dee ko jox dépense bu mat sëkk.
Mooy dëgg.
Bu jes ne xewee, jëndal ko jes ne, bu Marie Gueye xewee, jëndal ko Marie Gueye.
Yàqal sa jabar.
Waaye am am salaire 300 000 wala 1 million ba noppi.
Bañ a teg bët ca la mu yor. Mu yor la ci mënul ne.
Sa jabar nga jëndal ko xartum, jëndalaat ko wax, jëndalaat ko xartum bii na nee na du noonu. Da nga koy jëndal Marie Gueye buy defee journal, nga jox ko ñetti mbubb. Bi muy sol génn télé bokk bi muy sol génn dem réunion rédaction, bokk bi muy sol buy ñibbi.
C'est que nag parfois nag góor ñi bëgg nañ dañ dul man parfois tamit de.
Te bàyyi di
Loxo yee jotul gannaaw parfois.
Te bàyyi di teg tamit bët seen jabar.
Seen jabar yi.
Mooy dëgg.
Waaw, loolu tamit.
Sama jabar day liggéey, am na lii rek.
Léegi Léegi
Sa yoon nekku ci.
Seen jabar yi.
nag Moo tax léegi jigéen ñu bari, góor ñu bari sax, bu ñuy jël ñaareel wala ñetteel tam ñu laaj CV bi.
Ay waay ji. Ndax yaa ngi liggéey, waaw.
CV bi la ñuy laaj.
Même buñ lay kii.
CV Waaw, loolu tam baax na ci nag.
Labat sax loolu lañ lay njëkk laaj.
Da cee am solo, l'islam sax dafa tax.
Baax na ci tamit, loolu tam baax na ci.
Man nag Man nag maam rang bi ma toll ni fi mu nekk nii, ku man dara baax.
Bàyyi leen loolu.
Man dama nekk cas social di dugg ci cas social day metti de ah.
Mais léegi cas Waaye léegi cas social yi fa dañ jëm ko.
Léegi gars yi loolu la ñuy wax. Def te yàlla tax.
Faaw ñi am ñi di takk ci cas social yi.
Def te yàlla tax.
pour dimbali leen, dimbali waale.
Nit ki de soo ko bëggee sax nag doo
Loolu mooy dëgg.
Te yàlla bu jubaalee seen wërsëg, cas social ba daf fay jógee.
Fay jógee.
Waaw, dafay jógee.
Dafa takk cas social tey jii nii, macha Allah.
Cas social yu doy waar sax nag lañ.
Waa ji da di ab waxambaane, ah, 18 ans la am. Mi ngi dëkk ca Fass Mbao, mi ngi tudd Gora Ndiaye. Moom nag nee nañ chemise àllaaji bu marron la soloon. Xel ma nag taxu koo demee ni, maanaam xel ma jàpp ndeegul. Looloo nee nañu nag dafa réer ay mbokkam, ay waajuram. Papa Baye ba Moussa Ndiaye lay wuyoo, chef de quartier bu Fass Mbao. Ñu ngi sàkku nag si képp ko gis nga woo ko ci 77 147 62 67, 77 147 62 67 wala 77 642 18 59. Muy Gora Ndiaye moomee nga xam ne xel mi tax koo demee noonu, mi ngi dëkk ca Fass Mbao, 18 ans la am. Ba muy réer nag chemise àllaaji bu marron la sol. Réer gi nag am na fii. Dañoo am ñaari tës tey, yéen tànn sa bu la neex la. Kenn ki dañu ko njuñ njaaj ci wàllum billet d'avion, war a voyage yi, ñu jël kopparam ne mës. Ne mes ne menteng cin faxul bënnul. Yax ba si nekkoon ne mes. Beneen tës bi it koo xam ne nii looy ree yaas. Beneen tës ba si hôpital bu mag la xewe fii ci Yoof. Ñooñu daal am nañ seen malade, yóbbu nañu ko si diggante prise en charge bi, piqûre nañu ko, waruñu ko piqûre, da gaañu na. Te ba ñu seetee ba si biir, nee nañ Covid bi bokk na si la ko yóbbu. Ñaari tës yu doy waar yoo xam ne nii tànn sa bu la neex, dañuy njëkk si njuuj njaaj gi, arnaque bi.
Xaaral mu nuyu Pape Diaw Sagata.
Ayca.
Kiné Fall, Assane Fall pompiste. Cheikh Thiam. Dieng Ndiaye Guédiawaye.
Dieng Ndiaye sama xarit.
Baye Mbaye Diaw Touba. Mor Doomu Ndar, Zik FM Saint-Louis. El Hadji Fall suñu mag, caméraman Marché TV, sama mbokk moom. Abou Sine pharmacie Patte d'Oie. Waaw, ñooñu suñuy soppee, suñuy fidèle auditeur lañu. Songal bu la neex.
Nga song ma neex.
Waaw.
Mais
Tonton Kayre si diaspora bi, mi ngi nekk sa biti réew, mi ngi lay nuyu bu baax. Sama nijaay bu baax la, tonton Kayre. Mi ngi naa maan laajal Mansour lan moo manqué démb. Xam rek exactement lu mu bëgg laaj, xam naa dina ko leeral. Mi ngi teewlu.
Moo manqué démb.
Sa biti réew la nekk, tonton.
Ci guddi gi la wala ci
Leeral ko ñu xool lan moo manqué démb, peut-être ci tës bi démb la wala tey, wala peut-être lu manqué woon démb ci dundin gi am te amul tey.
Waaw.
Peut-être foofu lay waxee.
Certainement.
Amul benn problème, tonton Kayre, ñu ngi lay déglu. Après peut-être man mën na ma ko leeralal.
Suñu papa ji tamit tey jii la ñaan ci.
Bay bay
Waaw, Baye Bay di si tey dañ koy ñaanal ndeysaan.
Aca Chimère.
Ñu dem ci arnaque bi.
Ki ñu nax.
Wàllum ki ñu nax si wàllum billet bi nga xam ne moom billet voyage la doon jënd, waaye dañu ko njuuj njaaj, gisul koppar ba. Ab soxna la de, ñu teewlu ko ñëw.
Benn femme la boo xam ne sama frère bu naan Papa Dame Ndiaye nekk résidence Zeyna Anne Maris moom booleeg moom. Léegi femme bi jaay ma billet. Bu ma jaayee billet, elle m'avait vendu trois billets pour man ak mes deux enfants. Léegi par la suite, comme j'avais un rendez-vous pour le 20, ma ne léegi dañ koy annulé billet, dañ koy def sama turu jëkkër. Léegi mu ne waaye pas de souci. Léegi man dernier billet bu ma jënd, je l'ai acheté à 1086 euros. Bi ma calculé franc CFA, bu ma def euro, 1086 euros. Léegi après mu yónnee nu billet. Bi mu yónnee billet yi, man xooluma, comme j'avais tellement confiance en elle, léegi xooluma. Léegi sama jëkkër topp ci ak ma waa léegi jox ma billet ma xool sax. Mu xool ndekte billet yi daal daf ko réservé, fayul dara billet, dañu fay xaalis bu mot. Léegi ma woo ko, mu ne ma waaw Ndey Kumba, amu problème, comme léegi dinaa la yónneewaat billet bi parce que Air Sénégal xaw ma lan ak lan, sama machine nii wax ma daal làkk may daada. Ma nekk y a pas de souci, comme j'ai confiance en elle. Xam nga tam nit ku ne moom noo xam dafa neex, macha Allah.
Parce que yàgg ngeen jëflante quoi.
Non, moom elle m'a vendu une fois la ma lañ jëflante, mu jaay ma billet. Une fois la mos jaay billet. Billet boobu moo jaay sama doom yi dem nañ, franchement sama ñaari doom, sama ñetti doom dem nañ si Sénégal dellu soit, y a pas de souci, y avait pas de problème. Une fois la mos jaay billet, mais sinon xëy na mos na jaay sama frère billet. Lu tax sama frère boole ma ak moom, je sais pas. Mais après on parlait souvent au téléphone et tout, y a pas de souci. Dem na ba sama kër yaay xam na ko et tout. Léegi nag après bi ma ko waxee, ma ne ko billet bi dafa validul, dañ ko réservé rek, fayoo ko. Lu tax fayoo ko? Mu nekk ma waaw comme réservation la woon, léegi billet bi dinaa la ko jéem a yónnee waat nu mu gën a gaawee et tout. Ma ne ko y a pas de souci Awa, kañ nga ma koy yónnee? Mu naa ma tey ëllëg, tey ëllëg, tey ëllëg, tey ëllëg. Ma ne sonn na. Ma wax sama cousin boobu Xum Njaay, ma nekk léegi amul problème, léegi dañ koy porter plainte, mais xaaral ma delluwaat Pata ma wax waxanteeg femme bi lan la koy wax. Comme sama frère daf bëri masla trop, di masla ak moom, mu naan ko tey ëllëg, tey ëllëg. Ma xam ne j'en ai marre, je suis tellement stressée, dama war dem vacances, les billets je les achète en avance pour lan? Pour billet ba bañ a cher, mais ba actuellement joxaguma billet, donc c'est bon. Léegi ma woo ko, ma ne ko diw, mu ne ma naam. Ma ne ko déjà booba tey maa la laaj billet yi, jox ma billet yi, man donc dootuma la woo ci ma waat nag, dootuma woo, c'est fini. Moo sama cousin bi wax ko xum, maa ko da nga koy yóbbu police. Léegi mu yóbbu ko. Bi mu ko yóbboo, femme bi ñëw si police. Déjà moom dafa yëpp police sax foog naa, parce que bu la yóbbu police, je pense que ni boo fa fayee, ça sera quelque chose de valide. Léegi mu fay indi. Léegi mu waxanteeg sama cousin bi, léegi mu ñëw. Léegi police ne ko non, da ngay fay. Mu ne waa léegi dama leen delloo seen xaalis parce que billet dafa yokk affaire yi, wala mu fay différence. Ma nga ma fay ba benn différence. Man les billets, on l'achète à l'avance pour lan? Pour avoir les billets moins chers. Ma ne ko maa ngi jënd seen billet depuis mois de mars la jënd billet yi. Ma ne ko doo toog ba actuellement billets yi sont tellement chers nga ne danga may delloo sama xaalis. Non, non. Après commissaire bi passe ma ko, ma ne ko non, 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 man je veux qu'elle me rembourse les billets. Léegi femme bi ne non, donc y a pas de souci, dinaa leen jox billet yi, mais may leen ma fekk semaine prochaine. Léegi semaine prochaine mu ñëw indil ma trois billets, ne ma léegi trois billets yi dam la koy jox, sa billet ak sa billet ñaari doom. Ma ne ko y a pas de souci. Léegi bi sama billet borom kër kañ koy indi? Mu ne ma ñoom la 11 la ñuy dem, donc avant le 11 je ferai tout pour ma indi billet yi. Léegi la ñu koy xaar, di ko woo, di ko woo, mu jigi mu jël téléphone tëj ko, amatoo moom benn nouvelle. Comme weer bi mu ko mujj envoyé 1086 euros, je l'ai envoyé si benn bu naan Cheikh, je savais même pas que c'était son mari. Ma amatuma pexe, ma woote, ma ne ko yow la kan? Mu ne man la Cheikh kay. Ma ne ko, mu ne man la jëkkëru femme bi Awa Ndoye. Léegi ma ne ko d'accord, léegi man dama ko soxloon, anamu? Mu ne waaw, moom elle est partie, bu bi dem poche tam rek la yóbbu, amuñ moom benn nouvelle, on sait pas elle est où et tout, nous on s'inquiète, doom la fi bàyyi bu ndaw, ay doom ak bu ndaw a ndaw, temps yi sax sëram moo ñëw di occupé si xale yi et tout. Ma ne ko waaw, ma ne ko elle est partie, léegi am nga nouvelle am? Mu ne ma non, aw ma nouvelle am. Si biir wax bi mu ne ma si yónnee wax nañ keroog bi ñu waxee. Après mu ne ma léegi moom dina ñëw, dafa am fu mu dem ak yooyu, mais dina ñëwaat. Ma ne ko waaye jox ma numéro. Mu ne non, non, moom rek mooy woote, c'est elle qui m'appelle, numéro inconnu et tout affaire. Ma ko y a pas de souci, ma noppi. Léegi boobu nag ma ne léegi garaawul, comme loolu lañu wax, xaaral léegi ma waxanteeg sama jëkkër mu jënd billet, parce que ñun yaakaaroon nañ suñu billet jox nañu ko, donc c'est ok. Maa ngi naan garaawul, après ma ne non, c'est pas grave.
Parce que boobu jox na leen ay billets, yéen xamu leen ba xam billet yi baax na wala baaxul.
Waa, jox nañu, mais ñett bi baaxoon na de, franchement baaxoon na. Woote contrôle nan dem woote Air Sénégal, ñu xool nu ñu ne tur bi Atia Sarr ak Amina Sarr ak Koumba Ndiaye, seen billet yi ñu wax leen ndax billet valide, ñu ne valide na, c'est ok, billet yu baax la. Léegi xam nga tam boo demee police nga woote ñu wax la lii tam, ça rassure. Donc ñun après ma ne garaawul, comme léegi loolu la, benn billet moo des, y a pas de souci, mën nañ ko topp. Après sama jëkkër, il est parti hier, mu gis benn vol à vers l'Espagne, Iberia, démb donc la dem. Mais avant boobu, le 11 veille bi, ñoo ngi def enregistrement en ligne pour mes deux enfants qui devaient partir le 11 et tout, ba ñu jox numéro chaise et tout. Kon xam nga xale yi dañ naan dañuy dem. Ba sama doom bu ndaw bi, sama beneen doom bi, ñaari doom bi di waxanteeg sëram, comme dem woon, mu ne ko léegi demain on va parler FaceTime, ñu seetaan match bi tout ensemble. Ah, ma nekk mu ne waaw, affaire yooyu. Ñu xëy dem aéroport, à notre surprise ndekete bi ñu enregistré na en ligne ba pare, dañu ko annulé.
Dañ ko annulé.
Man ma woote Air Sénégal. Waaw, si diggante man ma woote Air Sénégal, ma sëpp leen, ma ne lii waru leen ko nangu. Ma ne que enregistrement en ligne, ma ko bu nekkoon Air France, ils vont pas accepter ça, même bu ñu perte duñ ko nangu. D'accord naa, enregistré naa, jënduma yéen si compagnie bi, d'accord, je suis d'accord, jënduma si compagnie bi, y a rien à faire avec vous, mais war leen nangu enregistrement en ligne ba pare. Enregistrement bi c'était à 1 heure du matin heure de France, 1 heure 6 heure de France. Après par la suite la ko annulé. Mais après ba teg benn waay bu am agence de voyage, mu ne ma si si, ndax nee na bu fekkee da nga jaay client billet, léegi enregistrement bi dañ ko yónnee message ne telle personne di ma wax enregistré na. Donc xam naa par la suite foofu la jaar, après annulé kii bi, billet yi.
Parce que moom bi muy jënd billet yi kon jotul woon fay Air Sénégal.
Waaw, moom nag loolu laa si xam, jotul fay Air Sénégal wala compagnie bi mu koy jëli, moo xam ndax Air Sénégal la direct wala je sais pas, wala beneen personne intermédiaire la. Xam naa jotul fay, loolu ma jëkkër ji expliqué. Jëkkër ji loolu moo mu ne jotul fay. Léegi benn frère am moo ko porté garant. Loolu ma frère bi léegi après.
D'accord madame, mais ci kaw maanaam bi ngeen demee, bi ñu ko yóbboo police, instant boobu noonu la jëndoon billet yi ci Air Sénégal, ah, après bi mu jógee ci police bi ci la ko annulé.
Non, moom annulé ko sur le si saa moom police bi nañu jox billet yi ba jox ko, yónnee ko commissariat bi, yónnee ma ko man par sama boîte mail et tout. Léegi kañ la ko annulé? Veille départ xale yi la ko annulé. Nee naa bi ñu def enregistrement en ligne, ñoo ngi dem le 11, ñu def enregistrement en ligne, donc 1 heure du matin, donc toujours le 11 la, parce que à partir de minuit si beneen jour bi lay topp. Donc si la ko annulé. Veille xale yi dem si la ko enregistré. Si la ko annulé.
Léegi actuellement nii ngay waxee man nii, ana xale yi?
Xale ñoo ngi fii, wax naan dana yóbbu ba aéroport, pare ko ma wax dana yóbbu aéroport dellu siwaat. Boo bëggee naa la yónnee photo xale yëpp. Ñu dem, ñu ne vie bi bii yi c'est pas valide, donc dañ ko annulé. Donc loolu moo gën a métti. Image du nga liggéey ba at bi jeex. Man l'année passée dew ma, sama yaay dafa décédé, donc j'ai pas pu partir, je suis partie juste une semaine, mën naa wax sama doom mujj na dem. Léegi année bii ma ne damay dem, en plus mon père il est malade, ma ne damay dem seetaal sama papa, xam ne demaat ziyaar sama yaay. Xale itam gëj na gis seen maam, seen maam gaañu seen gannaaw et tout. Xale yi, elles étaient vraiment contentes pour ñu dem au Sénégal. Ba léegi sama doom bi dafa: "Maman, on part, on part, on part." Démb dafa yónni papa message nekk: "Papa, vraiment fait tout pour qu'on part au Sénégal." Donc actuellement les billets ça coûte 2000 et quelques euros, 3000 euros boo xoolee, c'est trop cher, donc on peut pas l'acheter. Mu jël lekk lu 3600 et quelques euros la du lekkal femme bi.
3650 euros.
Waaw, 3000, waaw, loolu la. Donc loolu la lekk.
D'accord, léegi yow, dans tout ça, yow femme bi, comme jot nga ak jëkkëram, jot ngeen wax ak jëkkëram, jëkkër ji moom lan moo nekk position ci mbir bi?
Jëkkër daal, nu ma gisee position am, nangu nu fay te du man rek, parce que li mu ko wax dafa naan waaw, moom bu ko tëjee dañuy masla, bu ñu ko tëjee doo leen fayeeku, affaire yooyu la nekk di wax. Léegi ma ne ko waaw, ma ne ko yéen mën leen essayer fay ka, mu ne non, mënu ko fay parce que ñi mu amee dafa bëri. Donc jëkkër li ma déggee waxam moom, il préfère que jabaram tëj prison, ñu bañ a fay, bu fekkee xaalis ba ma nga fa ñu denc ko, wala bu fa nekkul ñoo xam. Mais moom di ma dégg waxam noonu laa ko dégg. Démb je l'ai appelé parce que sama billet il l'avait annulé avant. Kañ la ko annulé? Man sama billet avant-hier. Léegi mu ne xum sama cousin bi billet ndey ko mu jël na ko annulé. Léegi ma woo ko démb, j'étais tellement énervé, ma woo ko, ma ne ko diw, ma ne ko naam, déglu ma baax, ma ne ko aw diw, sa jabar Tas na sama yaakaaru ay doom. Man tam mu jëlaat sam billet bi desoon, mu tas suñu yaakaar. Dama ko kii man nu mu tas suñu yaakaar, yàlla nag yàlla tas yaakaaram àdduna ak àllaaxira. Man ko ñun duñu liggéey suñu xaalis ba tollu fii, keneen jóge fële di ko lekk. Moom mu ne ma non Kumba, bul waxee noonu, parce que franchement je trouve t'es posé, da nga yaru et tout, di ngay waxante ak man ko non non, yaru te yeggul si fii.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne ko waa, ma ne ko jëkkër ji laa xonteel, ma ne ko mu ne ma jabaram du délinquant, waruma ko partager comme et tout. Ma ne kii mooy raw délinquant, ndax délinquant mooy lan? Koo xam ne nit ñi dañuy liggéey ba sonn, nga jël seen alal lekk ko. Te man j'étais vraiment compréhensible avec elle, dañuy waxtaan, bu wax ma ma gëm li ma wax. Donc bu demee daf ma metti. Man lu ma gën a metti dans tout ça mooy le fait que sama doom yi départ ba dem aéroport, ñu leen billet dem ko année, ñu retourné waat gannaaw. Yaa tas yaakaar boobu lan la? Ñu jàng ba année bi jeex, ñu war a disfrutar, c'est mooy espagnol, war a kii nu mu tudd sax, war a profiter si seen vacances.
D'accord, léegi yow sa frère bi nga xamante ne moo la toogal fii di gisante ak femme bi, moom dem na ci kër femme bi?
Non, sama frère bi demul kër femme bi. Est-ce que xam na femme bi dëkk sax? Mooy Pape Dame Ndiaye la tudd, borom résidence Zeyna Anne Marie. À part ça, ku may toppatool sama xum Ndiaye, sama cousin boobu, sama cousin la, sama jëkkëru sœur la. Moom franchement moo si sonn, moom mooy toppatoo, moo dem porter plainte, lépp si moo ko def. Mais sama frère day woo femme bi rek, mu jigi sax fan yi sax femme bi jëlatu ko téléphone déjà.
Léegi nag yéen lan ngeen bëgg?
Non, ñun dañu bëgg mu fay ñu suñu billet, loolu lañ bëgg, fay ñu suñu billet carrément. On veut rien du tout, na ma fay sama billet. Te bu toogee ba ma porte quoi plainte ba mu gën a kii, lépp dina gën a nekk ci moom, ndax même passe ma passe bi billet essence bi ma jënd dem aéroport dina ko fay, parking dina ko fay, dina nu dédommager, dina nu fay suñu billet. Donc naka régler le plus rapidement possible à l'amiable, ñu jot suñu xaalis mu jeex tàkk, bu bëggee jàmm yaram, c'est tout. Sinon je vais rien lâcher, parce que ma liggéey maa ngi ni du dew ma vacances. J'ai pris mes vacances vendredi, ne un mois nga war a toog fii pour lan? Xale toog fii.
Instant bi nii yow ak xale yëpp yéen a ngi Paris foofu.
Ñooy Paris, ñooy nekk en vacances, mais là on peut pas, on peut plus partir, on peut plus partir, on peut plus partir. Sama billet bëgg dem da jëkkër da ko annulé, donc day na waar daal franchement. Affaire bi
D'accord, moom fan la dëkk ci Dakar?
Moom Tëngéej la dëkk, Tëngéej la dëkk. Tëngéej la dëkk.
Léegi nag jëkkër ji da leen ne moom nekkatul ci kër gi, dafa dem, dafa daw.
Waa, jëkkër ji nekkutoon, moom nekkutoon si kër gi, mais dellu si na, dellu si na si kër gi, mais dellu léegi kii sama waaw, depuis lundi.
kër jëkkër
Il paraît que sama ki ko yóbbu démb laay soog a xam ne dam ko xam. Démb laa ko jot, ñu wax ma ko madame Diop, mais looyu la nga koy wax léegi. Démb laa ko woo jot ko, mu ne man mi maa ko yóbbu. Léegi nag après porté ko plainte, yóbbu ko. Léegi ñu ne ko léegi jox ko date boo xam ne war nañoo une semaine, moom tam war nañoo fay seen billet.
Kon dafa am yeneen victime?
Non, y en a beaucoup, ah, y en a tellement. Ki ma la wax nii, Ndoye, nee na def na ko petite sœur am, def ko beneen femme boo xam ne moo ay doom la ko def, wute leen billet aller retour, ñoo ngi toog Sénégal, mënuñu ñëw. Ay GP, il paraît ay GP ni ñu ko def, kenn xamul nu mu toll. Victime yu bëree bëri la, yu bëri sax bëri. Man franchement damay wax, dans quel monde on est, dans quel monde on est actuellement?
Madame, d'accord, léegi sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu bu mujj, franchement am naqar bu métti laa am. Boobu mooy sama kàddu mujj. Sama doom yi préparé, ñu tas seen yaakaar, franchement lu ma metti la trop. Te mu tas suñu yaakaar, yàlla nag yàlla tase yaakaaram àdduna ak àllaaxi, ak képp koo xam ne bokk na si kii bi, escroquerie bi, yàlla na ko yàlla def. Franchement metti nañu trop trop trop, c'est tout. Di leen remercier aussi, di remercier sama cousin bi xum, franchement sonn na si trop trop trop, franchement sonn na si et tout. Donc loolu mooy sama kàddu bu njëkk bu mujj, et je veux qu'elle nous paye jusqu'au dernier centime.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup à vous aussi, au revoir.
Grand, yow yaa nekkaloon fii sa cousine bi di ko doxal affaire yi, yow lan nga ci mën doole?
Man lu ma si mun dolli mooy dame bi, man maa ko porté plainte au niveau de brigade de recherche. Bi ñu demee, mu jox ñu rendez-vous ne indi quatre billets yi, trois billets, quatre billets yi. Billet bu njëkk bi Ndey Kumba Njaay la tudd, beneen bi nekk beneen billet bi billet Acha ak Amina ak Amirou Sarr. Bi mu ñëwee, trois billets la ñuy, trois billets la indi, ne beneen billet bi après dina ko semaine prochaine, d'ici une semaine dina ko indi. D'ici une semaine boobu indiwu ko, si lañ ko gëj a gis ba léegi. Billet bi ñu vérifié, effectivement émettre nañ billet bi, ndekete moom courtier la, daf koy jël dem si beneen agence. Agence boobu moo koy émettre billet yi, parce que agence boobu dafa am yataa. Tu vois ce que ça fait? Moom benn Benn kii bu ndaw la yore jëppal, dem naa ñafe ba xam fi mu nekk si jëppal, mais Tëngéej la dëkk. Jëkkëram tam fi mu nekk suddaay xam naa ko. Négocier nañ lu nekk, mais da ngay waaru quoi. Et puis ñi mu ko def vraiment dafa bëri, te gars yi duñ ko bàyyee noonu. Wan naa la vidéo bi yow Mohamed nga xool, xam nga ne li mu def xale yi nii ñaaw na trop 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 trop. Loolu daal laa am lu ma siy tolli que vraiment instant yi war nañ Sénégal war nañ ko xoolaat bu baax quoi. Merci Mohamed.
La daan xew moo xewati rek wàllum arnaque jublang. Jëndal sa
Waa Tëngéej la de.
Man moom moo simmi sama yaram bi, sama drapeau la wàcc.
Nitu Tëngéej.
Nitu lan? Nitu Tëngéej lan? Nitu Tëngéej da bëri jom rek. Fulla, fayda.
Nitu Tëngéej la de.
Fu ñu dem dëggal seen bopp.
Waaw, moom de ay jàmbaar de yàgg nañ faa am de.
Fa dëgg neex yàlla.
Xaw ma nitu Tëngéej, xaw ma daal, waaye sénégalais.
Tëgg lépp fa nañ koy tëggee dem.
Sénégalais truand na trop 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 trop, foo ni ñoo gën a muus ñëpp ci àdduna, ñoo gën
xoon yoonu njublang la ñu xam.
Dafa sax ñaaw.
Jigéen nag surtout.
Dafa sax ñaaw.
Yoonu njublang.
Dafa sax ñaaw. Nit ku nekk bitim réew bëgg a ñëw vacances. Yaayam génn àdduna, papaam feebar, mook ay doomam promettre leen ñëw ay vacances. Ngeen ko dama lay jaay billet, mu yónnee la xaalis. Nga bëgg koo lekk foog ni noonu lay reese. Non, dafa yomb.
Dafa yomb. Dafa yomb.
Dafa yomb ah.
Te apparemment ab courtier lañ doon séqal ni ki mujjee ki nu mu waxee courtier bay récupérer xaalis bi dem di leen lijjantil billet delloowaat leen. Non, fépp moo am courtier yi daal ñu ngi. Du ma wax courtier location ah.
Nu mu sant Ndoye?
Soxna si la wax.
Waaw.
Ndoye la sant de sa Tëngéej.
Man Ndoye.
Awa Ndoye la wax.
Awa Ndoye.
Doy na waar de, doy na.
Awa Ndoye, yow la ñu interpellé directement de, yow la ñu accusé nag.
Micro yaa ngi, heure boo bëggee ñëw tontu.
Waaw.
Ñu def suivi cas du tontu.
Non, dafay xaalis
Du def version.
Ah, moom nee na c'est pas la première fois mu koy def, def na ko ñeneen ak GP, ouais.
ñeneen ak ñeneen.
Ah, du nu wax lu waral mu njublang. Bu fekkee dafa njublang.
Déet, bu lu waral mu njublang kay, dafa njublang rek.
Bu fekkee daa njublang. Bu fekkee li koy tuumal moom la.
Dafa njublang, waaw, Dafa njub.
Ah.
Na wax dëgg yàlla na yónnee ñii nag seen billet.
Seen billet. Ah, xëy na am na explication.
Ah, mais femme bi rek a wax tamit de.
Moo tax ma wax loolu.
Nañ bàyyi ba ñu déglu ko. ne nga xool xanaa Awa Ndoye moom tamit te jël 2 millions jàmbur moom.
Awa Ndoye bu fekkee Dina réagir.
ne ko Loolu moom xanaa.
Ak fii réew mi toll.
Waaw.
Ñàkkub koppar gi ci réew mi. Yéen ni ma banqué noonu ngeen banqué.
Femme bi nekk français amul jot sax Awa Ndoye mbaa mu xam ko ba koy waxal lu am.
Les greniers sont vides, way.
Yée, la case de Broma brûle wala explose. Da nga jóge ci feet, xoolal sa poos yi ñit man fu ma yullu woon samay poos yi dërëm du ca ne.
Yàlla baax na.
Doy na waa de, yéeme na de.
Yàlla baax na.
Sikki ma lakkandoo de.
Yàlla boo te ngaa woo say sponsor wala la kon.
Ndax xam naa ne Yacine ni may xoolee nii.
Tàmm nga woo
Ma woo sponsor yi ñu wala la, xam naa ne instant bi.
Mën a yàq.
Pelle en direct.
Léegi kañ nga gis rek ma wax sama sponsor. Sama sponsor yi dem.
Pelle en direct.
Woo ñoom dugg ci.
Live and direct.
Ñoom Bamba Fall, ñoom kan?
Non, Bamba.
Ah, Mamadou.
Non, Bamba Fall nit mais di waaj a génn Medina.
Nitu Ka ma koy génne Medina. Ki nit la.
Yow kon say nelaw
Kii nelawam doyul kay.
Bamba Fall kenn mënu koo génne Medina.
Boo amee benn maire bu wóor ne moom moo fay toogaat moom la.
Kii ay nelawam doyul moom foofa na de.
Eh, non, damay wax rek, man Bamba Fall sax laa ànd. Kon moom ngeen ànd nii. Ah de, man foo leen ne fa laa far.
Non, ñun dëkk ñu Medina.
Daal sama yoon nekkul ci politique, mais man Bamba sama waay la.
Waaw, jeex na, dañ koy réclamer.
Tukk.
Jeex na.
Nañ ko bàyyi.
Non, Bamba moom, Bamba sax nit ku baax la. Mooy falu foofu.
Waaye moo baax ci waa Medina.
Bamba fépp, Bamba partout, Bamba everywhere.
Mooy falu foofu sax, ñi fa taxaw di wax ay cours magistral di jàngale waate jógee xaw ma Sorbonne nee nañ jógee, xaw ma fu ñu jógee noonu.
Mais nag ndaw si nii, ndaw si sama yaay ji maam Jaara Faam nee na kii moom xam nañu ko de, comme xam nañu ko nag ñoom. Wax dëgg yàlla dañoo Dañoo woon xaw a prudent nag.
kon yàgg naa def lii.
Ah, kon moom xam na kana.
Ah, dañoo Dañoo woon prudent nag.
Soxna si wax nii. Soxna si wax nii.
Waaw.
Wala waa soxna si def.
Ku ñu tuumal.
Ki ñu tu ki def.
Kii def kon yàgg na def.
Yàgg naa def, mais ñoom itam la moo tax demuñu agence jënd.
Wax nañ waxante dëgg nag.
Naa dañu bëggoon xool comme nu mu gën a yombee rek procédure ba nu mu gën a yombee.
Lu tax Wala mu woo Mamadou Fofana ni ko demal jëndal mu billet. Mamadou Fofana dem ci Xaadim Kati Travel wala mu dem ci agence jënd fa billet yónnee ko ko. Loolu naa gën.
Cey, doy na waar ku nekk
ñoom it dañoo mën a làqatu.
Laqatu nag.
Dañoo mën a làqatu de ba problème am ñu doog a ñëw.
Dem voyage kay jënd billet léegi, yaakaar naa ne jëndum billet léegi waratul nekk jafe-jafe.
Ah, wax dëgg yàlla.
Xanaa bu doon sama genre gi novice ma si ñoo dem voyage sax ñu ne waa, waaye koo xam ne yaa ngi sa réew mi di dem di ñëw di dem di ñëw.
Ndax yaakaar naa ne yéen.
Dee leen voyager nag.
Ah.
Dee leen voyager.
Waaw, incha Allah bëgg nañu.
Voyage bi daa am solo.
Bu leen kenn di tee di tukki.
Non, bu ñu jëlee congé.
Maa leen jox secret, dee leen tukki.
Fan ngay jaar nag.
Ah.
Fi mu ne fan moo ko
Mais boo tukkee ci nga am expérience.
Mais avant ñu jël congé dina fekk corona bi wàññeeku.
Mag day jóg dem fu mu amul soxla.
Oui.
Waaw, doxantu.
Waaw, mag day jóg dem. Man ba may am 6 ans la dem tool jeexaati gerte jeexaat.
Ku dul Neexe.
Xam nga jeexaat gerte. Di jaay kilo 10 dërëm. Mbapp, xam ngeen mbapp?
Mbappa, mbappat.
Waaw.
Mbappat mi.
Mbappat am ñu ko mbappat, am ñu mbapp. Jaay ci ba am njëgu 200 xaalis. Benn suba ma jógee suñu dëkk Kër Songo dox ba campement Ngexoox. Booba Fiat moo amoon ak car rapide yi ñoo doon daw Dakar foofu. Passe bi 300 la woon. Ma passe 300 ñëw yenn Colobane ba ngoon jot mu jënd sama benn boolu laax 150.
Ñëw.
Añ ko ñibbiwaat dem sama tante ni ma foo nekkoon, man ko damaa demoon seeti Dakar.
Ndeysaan.
Comme ça.
Yàgg na boobu au moins 10 at.
Doxantu.
Ñëw Dakar yenn ba ngoon jot Colobane, boobu Colobane melul nii de.
Rëbut.
Rëbut moo waaw, bëri woon ay nit nii, mais amul woon ay pont ay yii nii. Est-ce que tumbal la woon su amoon mbaax ci digg ba.
Mooy Colobane ah.
Waaw.
Colobane gars yëpp fa
Colobane.
Fa nañ njëkk a ñëw xool Dakar xam nga.
Te boobu damaa jeexaate woon gerte de. Jeexaat jaay kilo 10 dërëm.
Ba am da ngay dégg nag Colobane. nga bëgg a découvrir.
Ba am ci 20 kilos. Samay mille au lieu ma jënd ci pantalon wala fëgg jaay bu ma sol ma dem paase ko ñëw Dakar. Ni day tukki de.
Oui, bëgg a découvrir Dakar.
Mais laata sax Mame Mbaye ngay naan ay tukki génn.
Génn réew mi.
Réew mi mën nga des ci sa réew te découvrir ay.
Am na ñoo xam ne fa ñu juddoo, fa la ñu màggee, fa la ñu màggetee te mësuñoo génne, mësuñoo génne gox ba. Am na fi ñoo xam ne fa ñu dëkk, fa ñu juddoo, fa ñu màggee ba màggetee fa, mësuñu koo génne.
Ma ne Ku la dàq tukki moo la ëpp expérience ci àdduna.
Loolu baaxul de.
Ku dul tukki doo xam fu dëkk neexe.
Boo demee foo xamul fu mu sa mooy yàlla loo fa ñaan yàlla mu nangu. Waaw, dina tax nga dund souffrance, dina tax nga dund bànneex. Et am na ñoo xam ne ci wàllu ilmu nafs, nu ñu koy waxee ci français, science li ngeen di wax science nit si.
Psychologie.
Psychologie am na beneen.
Psychiatre.
Psychiatre. Am na feebar yuy daw yuy dal góor ci néew doole. Ci wàllu sëy digganteem ak jabaram. Bu ñu ko bëggee faj dañ koy déplacer lu tukki loo ko ak jabaram fu sori. Pour ñu def fa 3 fan di jote.
Ndax entourage bi day
Bu génnee ci environnement bi rek melaat ni nga meloon.
Stress bee bari ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw.
Moom laa lay wax, stress bi.
Stress bi sax day néewloo kantan am na
Da ngay dem ba say-
Stress bi dafay néewloo kantan. Waaw.
C'est que Gis nga Mantulaay numéro 2 mi.
Stress bi. Mantulaay daal mi ngi nii.
Mantulaay numéro 2 yow gis nga defuñu trafic, defuñu pub, dañuy bàyyi ñu daa taxawal rek, taxawal rek.
Déet waay, déet, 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 dimbali ko, dimbali ko, déet, déet.
Gis nga Mantulaay numéro 2.
Mantu maax yow a yem, yemal ci kuddu ñu rof la ci gayet.
Man, qu'est-ce que j'ai fait?
Ah.
Mais parce que c'est mais damay laajte ndax dañuy dugal xaalis wala dugaluñu.
Non, dinañ dem xaalis ci maire gi jàkkaarloo ñun moo yor gafa gi.
Waa xaabaabal leen.
Heure bu yoree dugg gafa gi rek def ñu siñ ñu dugg ca gafa ga wala trafic.
Waxtaan gi dafa neex.
Non,
Day néew ba dañuy bàyyeeku daal dee fàtte.
Yacine mooy dugal waa trafic. Nee nañu yegg si tali bi.
Ma ñëw, ma dikk ca.
Kii kan la ni?
Yow yow.
Non, kii du man.
Si, c'est toi.
Nga dikk wala.
Waaye kii du man.
C'est toi, Yacine.
Non, man du ma sama baat mel nii.
Aja yaa soo waa trafic.
Eh, Traffic Boys léegi lay doon.
Déet, bi du télé de Yacine, lii du télé, lii rajo la. Aba na nga def? Aba.
Néew fi.
Moom am na fu mu ñu bëgg a yóbbu nekk fekk ci meer.
Yacine.
Aba Diatta.
Lii tës la de, du bloc matinal.
Papa Cissé.
Ziar naa leen.
Na nga def? Ana foo ne? Ça va? Ci suba déglu nañ la ba sonn.
Waaw, suba de xam naa problème régie bi ci régie bi.
Waa régie la ñoom ñu ne yow a.
Non, ñoom téléphone bi moo fay ci ñoom.
Man xam naa ko garaawul waa foo ne.
Yacine laa bëgg.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7 pour ce qui s'est passé au niveau d'intersection bu Castor. Fii moom il faudra patienter n'importe quel temps pour venir, faaw ngeen xaarandi laata rek ngeen di wéy seen circulation ndax célébé yoon la, surtout nag ñi nga xam ne ñoo bay ko sur l'avenue Bourguiba wala sax ngeen bay ko du côté Castor jaare ko Sodida, foofu la yéex na ndànk ndànk ngeen di progressé. Ginnaaw Castor nag mën ngeen fi jaaxee, soit ngeen jël axe bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté rond-point Liberté 5, foofu la amul jafe-jafe, wala sax ngeen progressé sur l'avenue Cheikh Amadou Bamba pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté marché HLM, là-bas aussi c'est pas compliqué. Lu mooy loolu aussi jaax na leen intersection bu Cité des Eaux, foofu la aussi faaw ngeen marqué une petite pause, mais ak teewaayu takk der yi mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation sans perdre beaucoup de temps ci axe boobule. Bu leen neexee nag mën ngeen tàllal Pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a progresser vers l'échangeur de Hann, précisément rond-point sortie de Maris, foofu la bu ngeen war rond-point kese moom quelques ralentissements yokk ci aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal vers la boulangerie Kapar, laata ngeen dépassé service technique, foofu la aussi xaw na yéex ndax da ngeen dajee ci ak ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté l'école japonaise, ba tax na la patience impose ci boobu la, Yacine.
Voilà, merci beaucoup Pape Ali Cissé. Xam naa ni di nga ñëw si kanam après.
Am na sama benn xaritu gendarme boo xam ne comme ni bu dëkk ñoom côté dëkk ñoom Simon Thiès. Ni ma defoon noonu la def de. Jóge ca kaw rek am weccetam paas ñëw Ndakaaru seet si Ndakaaru.
Moom tam ndeysaan.
Ñëw seet si Ndakaaru delluwaat.
Marcel seet si Ndakaaru kese.
Baa ñëwul seet si Ndakaaru toog Ndakaaru. Ndakaaru ku fi toog Jeex na.
fi la mujj toog.
Am ñoo xam ne bu ñuy ñëw Ndakaaru di lang.
Miin nga Ndakaaru, Ndakaaru dafa neex.
Yow Yacine, yow sa maam fu mu jógee?
Sama maam Dagana.
Ala walo walo.
Man sama way kër waa kër yëpp Dagana lañ juddoo, sama yaay ak samay ñëpp.
Ala walo walo dëggantaan.
Waaw.
Waalo waalo.
Man moom
Sama papa di caw leen ca caw leen Rufisque.
Kon yow.
Sa caw leen Rufisque.
Waaw.
Kon yow sa maam mi res yow yaa ngi jóge ci waalo waalo bi rescapé woon ca ña taaloon seen bopp. Évidemment.
Waa kii mooy tudd ñoom jigéenu waalo yi.
Ndeer yi.
Jigéen talaatay ndeer ga. Jigéen ñu am jom yi.
Sa maam ci rescapé yi la bokk.
Waaw.
Ah, rescapé
bokk de.
Waaw, rescapé.
Yow xoolal nee na waa solo bokk.
La bokk.
Man moom Podor laa jóge, Guédé village.
Yow mbokk Ablaye Daouda Diallo nga.
Yow kii.
Am naa ci firnde bu leer moom.
Mbii mi la.
Moom mbokk Ablaye Daouda Diallo.
Ok.
Ministre des
Waaw, des finances.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Mbokkam akkan.
Waaw.
Mamadou Fofana kon yow.
Deret sës ci moom.
Ki yor gaf ak réew mi.
Ah.
Mbokkam akkan.
Ki yor kopparu réew mi.
Non, dëgg la.
Argentier bi. Ah.
Firnde laa ci am.
Ah. Mbaadu.
Juum nga nag, juum nga nag.
Tey marron bees nga laal de.
Abdoulaye Daouda Diallo de.
Tey marron
Man dama kaa bëgg a gis sax man.
Mais Mame Mbaye, Ñaareelu tës bi lan la?
Ku ñuy compal. Ku ñuy
Non, balaa ñu dem ñaari tës il faut ñu dem ca gafa ga kay.
Waaw, waxtu wi léegi mu jot di.
Waaw, mais ak doo def nànk rek ñu waxtaan tamit. Waaye Yacine lu mu ne yematlee tamit.
Ah.
Mantulaay Yacine Seck nii.
Ma ne 9h43.
Nee na caprice àjjuma.
Eh, kon nañu dem ski ah. Spot. Aywa, nañ dem.
Ayca ca gafa ga.
Les plus beaux cadeaux sont toujours bien emballés. Cérélac, vos céréales préférées arrivent. Bien emballées dans un nouveau format spécialement conçu pour vous et votre bébé. Retrouvez tous les bienfaits des céréales naturelles, des vitamines et du fer dont votre bébé a besoin tous les jours dans un nouveau format plus abordable. Cérélac, c'est tout bon, maman.
Plus d'informations sur bbnli.com.
Teranga xalal na leen yoonu États-Unis. Waaw, ak mbégte lu rëy la leen Air Sénégal indil ba ñaari vol ci semaine bi ci yoonu New York wala Washington. Li ko dalee 479 000 francs CFA kese ci dem beeg dikk bi. Jënd leen gaaw seeni billet balaa 31 octobre soo leen bëggee tukki fii ak 31 décembre ngir mën a bànneexuwaale ci ñetteelu bagage bu 23 kilos bi ñu lay baaxee te doo fay dara. Ngir bépp leeral, dem leen ci agence Air Sénégal bi leen gën a jege wala ci www.flyairsénégal.com. Air Sénégal, Esprit Teranga.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte mooy mos mosaat.
King daal, King la.
Doomu King King la.
King Boisson. King Boisson. Ayo. King Boisson. King Boisson. King Boisson.
Damel koy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de Morito daal mooy mos mosaat.
King Boisson. King Boisson.
Wuy sama ndey, yaa ngi may daaneel.
Restaurant Chez Tonton ca Île de Gorée. Yéen ñi nga xam ne nag boo leen di dem Gorée da ngeen di yóbbaale ay lekk daal, jaratu ko ndax restaurant Chez Tonton ngi nii ca Île de Gorée indil na leen saafara, ndaxte restaurant boobee day am na ay lakk jën yoo amul fenn, grillade la, lakk ginaar ak ay palaaw Sénégal yu neex, ceebu jën yaasa ak ñoomin seen. Waaw, am na sax fast food nag. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem léegi Gorée, seen restaurant Chez Tonton ma nga fa di leen xaar ci ay njëg yu yomb, waaye lekk ba set na, neex na, nañu koy joxee yi taaru na. En tout cas ku fay dem daal, woowal Jibril
Seck, borom restaurant Chez Tonton, ci 77 515 62 82.
Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saaf di la jox cawarte, meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi.
Teranga xalal na leen yoonu États-Unis. Waaw, ak mbégte lu rëy la leen Air Sénégal indil ba ñaari vol ci semaine bi ci yoonu New York wala Washington. Li ko dalee 479 000 francs CFA kese ci dem beeg dikk bi. Jënd leen gaaw seeni billet balaa 31 octobre soo leen bëggee tukki fii ak 31 décembre ngir mën a bànneexuwaale ci ñetteelu bagage bu 23 kilos bi ñu lay baaxee te doo fay dara. Ngir bépp leeral, dem leen ci agence Air Sénégal bi leen gën a jege wala ci www.flyairsénégal.com. Air Sénégal, Esprit Teranga.
Il gagne avec un XBet. Et vous? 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 Un XBet. Bookmaker Company.
Léegi ak Free Money, ñëppay nekk xale carte Gab.
Achat sécurisé sur Internet, retrait d'argent dans tous les GAB, achat en magasin au Sénégal et dans plus de 210 pays.
Pas besoin d'avoir un compte en banque. Il suffit d'avoir un calpe Free Money pour avoir une carte Free Money Mastercard.
Ouvre un calpe Free Money au dièse 150 dièse ou sur MyFree et rends-toi rapidement dans une agence Free pour bénéficier de l'innovation qui libère tous les calpés.
Ak sa carte Free Money Mastercard di Free ci sa calpe.
Yéen ñii di peintre, professionnel du bâtiment wala particulier, seeni jaaxle jeex na. Lépp li ngeen soxla ci peinture, revêtement ak lépp luy dem ci bâtiment mu ngi ci Coloris. Waaw, ak peinture Coloris seeni coono jeex na. Li ko dalee ci suuf ba ci plafond bi ak mur yi, muy peinture professionnelle ak industrielle yi. Def leen tànneef bi gën, jënd leen peinture Coloris, mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak norme internationale yi. Seeni bëgg-bëgg mooy sunu yitte ngir dab seeni bànneex. Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem ci sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam ci sunu site web www.universalcolor.sn.
Coloris, ta vie en couleur.
Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saaf di la jox cawarte, meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi.
Zik FM.
Ndax sama xel bi daal xam naa ne moom danaa ko def rek te yàlla tax.
Madame Sey Sefao, sama jigéen bu baax bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Nuyu bu baax Pape Demba it, sama jarbaat bi ñu koy nuyu.
Ak Djiby Ndiaye, chef de protocole.
Chef de protocole Ousmane Sonko.
Sonko.
Ah, Jibril.
Waaw.
Suñu waajooju.
Suñu mag ju baax la.
Ndeysaan.
Moom mooy jiite tam cadre.
Pastef.
Dakar Dem Dikk, déedéet. Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk. Lu am solo, nuyu nañu ko bu baax.
Bari na coow de.
Bi kër ga xanaa.
Bari na Waaw.
Directeur ba moom.
Ah.
Tama ëpp kuy buum jamono.
Bari na coow def nekk ni Dakar Dem Dikk.
Dafa mel ni dematul dikkut de.
Waaye yéen, ana maître Moussa Diop moom itam fu mu ne?
Ñëw na fi keroog, mais jaar na fi kii di seen show.
Seen show.
Ñëw na seen show.
Fii nii.
Waaw, ñëw na seen show.
Waxati na ko.
Léegi daa demoon France ci kii ba baroo ba.
Waaw, delluwaat na ci liggéey ba de.
Yee salaat yëf yi.
Solaat na manteau bi.
Waaw.
Ah oui.
Oui, solaat manteau.
Avocat bi.
Waaw, avocat.
Tey maître Moussa Diop.
Moussa Diop.
Ndeysaan, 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 syndicaliste yi de keroog ñu ngi koy jàmbat si benn élément bu ñu leen jëloon fii.
Ñu ngi jàmbat maître Moussa Diop.
Waaw.
Ah. Ku xama ku xamul day.
Fii nii ñaari Structure étatique laa fi gis yoo xam ne mun naa ne ñaar ñoo ko fi yor ci nguuru Macky Sall, amul benn problème.
Kudd.
Muy Dakar Dem Dikk ak Moussa Diop, muy caisse de sécurité sociale ak Assane Soumaré.
Waaw, Assane Soumaré, waaw. Te amul benn coow.
Amul benn coow. Kenn du dégg caisse de sécurité sociale. Poste am na problème.
Wallaahi.
Dakar Dem Dikk ña ngay syndicaliste yaa ngay wax. Feneen ak feneen ña ngay wax. Manager daa am solo waay.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Moussa comme bu hôpital Diamniadio, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Dëgg de. Wax dëgg de, monsieur Soumaré.
Kenn
gestion bu baax, kenn déggul coowam, deful benn bruit.
Doo ko dégg.
Liggéey.
Te xoola ay résultats nag lay def.
Ah mais bien sûr, déet, caisse de sécurité sociale. Foofu boo deful résultat ñëpp dégg ko. Sama genre bi dañuy fayeeku seen allocation familiale.
Tuuti wax jëf lu bari.
Oui.
Ñun dañuy fayeeku de. Waaw.
Mu liggéeykat la.
Gars yi dañuy fayeeku de.
Kenn dégg ko. Te mi ngi def ay
liggéey
dafa jaraw, ñooñu dañoo jara wane. Te pourtant structure étatique la yor bu am doole.
Liggéeykat yaa ngi ci réew mi de.
Am nañ.
Wala sama jigéen ba madame
am na ñoo xam ne moom ay musiba nañ moom.
Liggéeykat yaa ngi ci réew mi.
Loolu di tu li ma ci gën a metti mooy da nga ñu remplacer nit fenn. Yow mënoo tus, doxaloo dara ba noppi di ko tuumaal.
Du ko tuumaal rek. Directeur bi lam fa defoon nag lam fa lii. Yow kay da nga koy jéem a romb ba pare.
Mais boobu day fekk ngay nëbb say lacune, xam nga booy nëbb say Tuumaal.
ça. Yow wax dëgg yàlla.
Cey cey, doy na waar de.
Sénégal ñoo bëggul ku baax.
Yow fekk fa 10 oto def ko 20.
Xoolal poste la fa xew.
Ña doon kaas.
La ñuy tuumaal directeur ba.
Ah yow tey ban yéenekaay moom moo titré la xew ca kër gu mag gi, télé bu mag bi? Ah njiit la na muy doxalee.
Waaw, ñu ngi.
Ah na muy doxalee.
Est-ce que du critique?
Ah Ban yéenekaay la?
Ban si nga wax?
Critique.
Critique yéenekaay.
Defe naa de.
Mu wax.
Waaw.
Waaw, lu mu wax?
Ci na muy doxalee kër gi di RTS nañu koy doxalee. Amuy di.
Ñoo xam de.
Yéenekaay bee ko bind de, ma yegg ci rek.
Waaw.
Bàyyi mu sedd.
Lan lay wax?
Kii nan.
Fan la moo woon?
Doudou Fall sa Diamniadio, ñu ngi lay Doudou Fall hôpital bu Diamniadio, ñu ngi lay nuyu bu baax. Te yàlla bi ñu sàkk la waaj a wax, Doudou Fall moo yor.
Point de presse sur point de presse. Ousmane Sonko day point de presse léegi 11h.
11h.
Bougane Gueye Dany day point de presse tam, tibb tànk, opération tibb tànk bi lay.
Moom day def point de presse wala day am lettre ouverte bu muy préparé.
Ah.
Sur la Covid ak corruption bi.
Ah Kon point de presse bi ci loolu la jëm.
mu war ko jébbal. Njiitu réew, xam naa nag ci loolu la. Njiital gëm sa bopp. Bougane Gueye Dany en tout cas benn. Bougane ñàkku na, ñàkku na, Bougane ñàkku na ba pare. En tout cas yàlla na xel dee. Kon donc tey point de presse daa am si Ousmane Sonko. Bougane tam di lettre di préparer lettre kii moom li nga xam ne moom mooy.
Ah.
Lettre ouverte bu mu bëgg a jagleel njiitu réew président Macky Sall. Moo xam ci Covid bi wala ci corruption bi ci réew mi. En tout cas waaye politique nag occasion bi lañ leen gën a soxla, ñu ñaax askan wi, seeni militants yi nga xam ne ñoo leen di topp fu ne. Soit ñu dem ñàkku ji wala ñu respecter gestes barrières yi, ndax ku si nekk am na sa wàll. Waaye bu ñu leen jëfandikoo rek ngir kaay leen xeex, kaay leen saaga, kaay leen dem ci réseaux sociaux yi di saaga, kaay leen dem ci rassemblement yi, politiciens yi utiliser leen seen li ngeen xam ne mooy seen.
Mais tibb tànk nag war nañu wax lan lay wax nag.
Moo jaral.
Mercredi daal lan lay wax, àllarba.
Jaajëf waay Moussa.
Àllarba.
Moussa, kontaan naa ci yow, hôpital bu Diamniadio. Am benn problème, dégg nga
appel tibb tànk lan la war a wax àllarba tamit.
Maa ngi koy xaar Moussa. Cellule de communication.
Tibb jiwul kay faaw mu wax nag.
Bu tibb jiwul mu wax ah.
Waaw.
Nga ne?
Di nga wax de.
Ah xaj na léegi xanaa day wax. Comme mënatul tibb léegi lan lay
La mu namoon wax ci tibb ga fi mu ne moom lay wax.
Non, tibbatul tànk.
Ouais, mais je veux dire tibb gi ginnaaw dakkal na ko kay.
Que muy tibb tànk toog na.
La mu ca bëggoon a wax da koy daal di wax mercredi.
Sa point de presse bala.
Oui.
Ca point de presse ba.
Sa point de presse bala.
Président wu Mantoulaye ci Bundoy.
Bu ma nga ne nu mu doon waxee, nu muy waxee Mantulaay, loolu mooy waxee. Géy dani maam góor.
Guèye Dany maam góor sama président. Non mais c'est incroyable. Sama président Bougane Gueye Dany. Waaw, maa ko wax. Ni ko yaa ko wax moom.
Ajaratu Mantulaay ci Bundoy.
Koy nuyu.
Boobu neexul de, nee na ko war nga ma wax nag ni ma lay taggee, ni ma koy yeggalee.
Waaw, moom kon moom tagg gi da koy cek.
Ndax mu yeesal.
Day cek, da koy cek, tagg gi da koy cek. Sànq Yacine mi ngi wax lu am solo, tagg dafa neex.
Moo yee nag. Da billaahi da lay yëgloo sa bopp, da lay yokk jom. Dee leen tagg seeni nit.
Xam naa ne instant bi Yacine mënuma wax ak ñeenti maamam yu tegloo.
Ah oui, mais je suis en train d'apprendre hein.
Te au moins man xam naa moom su ma doon lim dinaa xaw a sori tuuti.
Maam xam naa sama maam yëpp.
Sa ñeent ñu tegloo.
Ah waaw.
Ah waaw.
Xam naa leen.
Yow nag foofa na.
Man samay ñeenti maam.
Yu tegloo boo ko mënoon nga ko.
Waaw.
Surtout kan ak kan.
Surtout Samba Simbiri Fofana.
Cey.
Samba Simbiri. Dama takk Simbiri.
Lu ko andi ci réew mi.
Oui, Samba Simbiri Fofana. Attention Simer bu ree de, sama maam kilifa la woon de. Bokkut ak gare ban Mali, fan la nekkee Malien?
Mamadou Fofana.
Yow ma jógee Podor Guédé village gi nga naan ma ay Malien.
Yow Malien nga may.
Fan la nekkee Mali?
Benn maamam dana fi lim fu mu nekk nii. Samba Guédé Fofana moom.
Moom ci mbir ci mbir. Moom ci mbir.
Simbiri Fofana xaw.
Si mbiri mbiri.
Yow kon yow moom sa maam yi kenn nga ci xam.
Man.
Yow moom yow sa yow li ba jàmm la.
Xaaral ñu yónnee ma sama maam yi.
Man.
Ma lim leen.
Déglu leen El Hadj Mande ay maamam.
Maa ngi jóge Kébé, ñoo bokk benn maam.
Jóge kee ma mel mi.
Waaw.
El Hadj kuy sa maam ko.
Man ay Faris laa bokkal, ndekete ay Faris laa bokkal plateau bi.
Ana xam Kébé mi moom Kébé ndëkk.
Moo bokk ak kan?
Moo jur Matar Naar Kébé. Ak Binta Asta Kébé. Matar Naar moo jur sama maam Mbay Kébé mu jur sama yaay. Binta Asta moo jur Mbaalo Kébé mu jur Njuga Kébé.
Tubaarkàlla.
Njuga Kébé nekk sama nijaay ak xan. Sama maam jëkk a nekk soldat bu maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan.
Dégg.
Jël ko jébbal ko Serigne Touba. Moo jur sama yaay, ñaari doom la fi bàyyi. Kenn ko wuy na ko ca Daaru Salaam.
Ko ma yónnee par SMS samay maam.
100 at ak La dund. Mu nga ca kër Mbay Jeey. Xaafis la woon. Kaang la woon. Nitu yàlla la woon. Addiya ak mu yàlla lu mu ci lekk bu geexee mu rees.
Cheikh Fall yónnee ma samay maam.
Waaw.
Sama seex bi. Yónnee ma samay maam. Man daal xam naa ne man maay sëtu Buya Mbay, Texe Mbay ak Soxatir Mbay.
Xool Kouthia may woon nii de Kouthia.
Kouthia dafay wax uyu ko uyu Kouthia.
Wuyu Kouthia booy. Décroché Kouthia ci mbir ci mbir.
Waa Alaaji. Sama waaj maa ngi lay nuyu.
Kouthia maamu foofu na siiwul de. Maamu foofu na siiwul de. Mais namu naa la doom nay namu naa la. Mais dama laan mais nag mais oui ma chaque jour ma seetaan la nag. Ah man xam nga yow yaay sama dose tàkkusaan.
Doosu Sénégalais yëpp.
Non mais saa waay. Mais saa waay ana menthe fraîche ji.
Dooli na ci lem bi.
Lem bi lem bi.
Lem bi ah.
Waaye Kouthia. Lem bi de boo ci paree moom.
Ah Inde.
Waaw, da lay delloowaat sa 18 ans.
Ah.
Billaay wallaay taalaay, naturel Inde lay jógee.
Da nga koy naan.
Moo gën a foo caxat gi.
Da ngay naan, da ngay def, da ngay jox ko rek jàllale la ndox bu la neexee nga diw ko. Am naa kii bi tamit, am naa carte bi jógee Burkina Faso. Day ut rek xool fu mu toll nga damm ko fa diw ko fa, foofu lay toll.
Mu ne ma comprendre wala ma dégg ne nekk mu bamtuwaat ko bamtuwaat ko bamtuwaat ko.
Bamtuñu carte bi carte bi.
Carte bi waaw moo jar a ut carte bi.
Noo koy defee? Noo koy defee?
Carte bi da ngay booy tëdd guddi.
Waaw.
Ah booy yeew da nga ko ci da nga ko diw.
Waaw.
Booy tëdd nga diw.
Léegi nga da ngay jël booy da ngay jël bant natt quoi, xool ni nga bëgg mu toll.
Non mais vous exagérez quoi.
Bant bi mu toll. Nga damm ko foofu, boo ko damee. Da nga teg ko ci nii, même bu ci toll sax nga teg ko ci di diw la fi mu toll fa lay yem.
Booy am na disponible na.
Ah.
Disponible na.
Ah man de essayé naa ko fu mu ne nii moom. Ah wax dëgg yàlla de mu ngi ca oom ya.
Ate ko yor garabu raisin da nga koy takkal bant. Bon Kouthia nañu rey.
Waa jërëjëf sama waa ji. Waaw.
Sama waa ji laa doon laaj Bougane kan la am foofu ci kii yi, kan moo ko rejoindre la wax Daawur xamal.
Daa Daawur Ñaan Njaay.
Daawur Ñaan Njaay fa la nekkoon PDS.
Waaw, mooy punkalum PDS ma woon.
Maire Pikine.
Maire Pikine woon, député maire.
Ah kooku la am.
Kooku la tebbi de.
Kon ko sa waay am na goro yaa am.
Ah waaw. Ku ci nañu rey waay.
Nee na kookoy Gloria.
Ah,
am na Gloria de.
Am na carte Gloria. Bougane am na Gloria moom. Wax na dëgg nag ne carte bi. Leer na am ñu koy oo nekk fu carte gi féete. Ate ko yor kii nu mu tudd. Garabu raisin yooyu nga xam ne dañ leen di takkal bant. Ñuy law di yéeg topp bant bi. Nee na daal boo yeewee diwal, boo tëdd diwal. Yacine doo participer.
Déet, kay participer wu ma. Sama yoon new.
Ndeye Khady kaay, Ndeye Khady kaay. Kaay. Ndeye Khady, fii daal dañ fiy jaay ay karité. Ak ay lem. Waaw, karité gi nag bëgg nga ci.
Karité naturel.
Ah, naturel. Waaw, bëgg nga ci karité gi. Yow Ndeye Khady xamul lu karité mu ne bëgg na ci karité gi.
Karité naturel.
Ah.
Ah déet.
Déet.
Waa doo laajte waa naturel.
Yaa Khady kat deful dara, yaa ko.
Waa déet, dama nekk day jaay karité, du laaj karité gi pour lan la.
Non, nee naa la karité naturel, karité naturel moom.
Ah, Kouthia nee na karité naturel la.
Tey moom tey moom 10 heures jot na, yaa Khady.
Karité Burkina bi
Dama ko rus, nañ ko bàyyi ak antenne bi. Waaye tey bu doon keneen ku ne may dem ba 10 heures 5 ba kenn.
Waaw, balaa ñuy dem, Moussa Diouf dafa réer le ah. Passeport am français ak carte de séjour am française. Carte vaccination bu Covid. Entre Mbour ak aéroport bu Diass, 77 956 09 45. Wokria Ibou Cissé noonu la tur bi, nee na dafa réer rek carte d'identité française am. 77 255 93 68. Ki nga xam ne moom mooy madame Dia Ba, moom dafa réer carte grise am DK 90 69 D, 77 748 40 77 moom mooy numéro am.
Maam Diarra Fam sama yaay bàyyi ba suba laay ñëw sama côté papa. Tey sama côté yaay laal suba laay tàgg.
Waaw, Ñuy fàttaliku xale bi toll ci 18 ans, Fass Mbao la dëkk, Gora Ndiaye lay wuyoo, mi ngi soloon benn chemise yu àllaaji bu marron, dafa réer ay mbokkam, xel ma tax koo neex nag.
suba samedi la.
Nee nañ ku ko gis na woote, na woo Moussa Ndiaye, chef de quartier bu Fass Mbao, 77 147 62 67 wala 77 642 18 59. Ayca Maam Diarra Fam, nga ne di nga ko dikkal say maam. Man nag neexul ma, xam naa samay maam de. Ah, te
sama maam Samba Simbili Fofana moomu.
Mbay Ablaye Fall
waaye defal sa baaraam. Samba Simbili Fofana moomu. Moo njëkk a nekk premier fonctionnaire ca AOF ga.
Waay yow. Waay wàccu ñu waay booy.
Boobu man dama la wax maam Ablaye Fall la mu njëkk a def sa tëngéej.
Kenn yónnee wu
Dañ ko am.
Aywa.
Ayca jaa ngeen jëf, tës la woon, ñu bàyyi Ndeye Khady Diouf mu ñëw ci tënkum xibaar yi.
Sendwave, seen application yónnee ak jot xaalis bu jógee bitim réew.